Isxaqa, xam nga néegab sëy boo gisee mag ñi buñ ko daan def duñ ko profitoo te it duñ ko caaxaanee, dafa am lu ci nekk, mooy dafa yàgg te xat, dafa yàgg te xat. Lu yàgg te xat nag waruñ ko profitoo, waruñ ko caaxaanee. Profitoo mooy ñaan ñu gisante rek bëggante ñu maye leen. Foofu lu ne mën na fa am, lu ne mën na fa am, lu ne mën na fa am. Caaxaanee mooy ñaan ñu bëggante ànd ñetti at, ànd ñetti at doog a takkante. Buñ xasee yebante dootuñu nawante. Te li ëpp ci ñoom buñ takkantee rek jikko juddu, parce que jikko ji ngeen doon àndee ba ngeen di caaxaan bokk la jikko ji ngeen di àndee bi ngeen nekkee ci farata. Moo tax ñaar yooyu lu mat a éviter ci sëy, warul am ci sëy. Sëy xamul ànd ñetti at, sëy xamul profito, sëy dañ koy waaj. Mën naa ko fi junju di wax ci ay biddiw, biddiw yi nga xam ne mën na ànd ak yi mënul ànd ci temps yi ca gannaaw. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu xamee ne cause yi nga xam ne cause yu garaaw la ni ci biir sëy, mu nañu kon sëy bi gën ci sëy yi mooy can gi ci gën a néew moo gën ci sëy yi. Sëy bi gën ci sëy yi mooy sëy bi ci gën a néew can. Sëy bi gën a barke ci sëy yi mooy sëy bi ci gën a néew can. Xam nga li tax mu wax loolu mooy li Isaaxa junju, mooy may ma sama baat. Xam nga alal dafa nekk dogitu xol, alal tojitu xol la. Gis nga ki nga xam ni dafa la ngoroo 500 000 francs la la may ba mu lay takk, 500 000 la la may. Portable bokkul, machine bokkul, yeneen yi bokkul. Ngeen dem 6 mois wala un an ferme, nga taxaw ne ko may ma sama baat. Boo ko ne may ma sama baat, yow mi nga xam ne yaay ñaan baat, war nga xalaat li nga lekk, li nga lekk ba noppi bu ñu la mayee baat nu muy demee. Képp ku ñaan baat ne jëkkëram may ma suma baat, jëkkër am na droit ne ko bindal jur, bindal jut, li ñuy wax jut ci wolof, mooy demal nga bind li ma def ci yow. Wala ndax bu ñaanee baat bu noppi, jëkkër ji ci boppam sañ na bind li mu def ci moom. Loolu lay demee de. Bu ndaw si ñaanee baat, mbokk yi naxante boo sonn, ndaw si bañ, kon ba papaay ndaw si wala bu leen nijaayam a ko mayee, danaan jëkkër ji demal nga bind li nga def ci moom. Bu demee nag bind ne 500 000 laa ci defoon wala 400 000 laa ci defoon, te ndaw si amul 500 000, amul 400 000, sëy bi tax du yomb. Foofu tax foofu la problème bi nekk. Képp ku ñaan baat, sa jëkkër sañ na bind alal ji mu defoon ci yow ne la fay ma sama alal. Islam nangu na sax nag, islam d'accord na ndaw si bi fay alal ji, jëkkër mën na joxe dogloo ne comme damay fay alal mën naa joxe dogloo, jël 10 000 francs jox jëkkër ji dem defee adda. Lii problème bi mooy ndaw si ba amul 400 000 yi, képp koo xam ne bëgg nga ndaw si bala ngay dugg da ngay fay 400 000 yi. Foofu la problème bi nekk. Képp ku bëgg ndaw si bala ngay dugg, bala ngay takk ndaw si, da ngay compte 400 000 yi xobet jox ndaw si mu dem jox jëkkëram ju njëkk ji, parce que alalu jàmm moo nekk ci loosam wi. Moo tax ku ñaan baat da ngay fay alal. Waaw, ku ñaan baat da ngay fay alal de, ku ñaan baat da ngay fay alal de, parce que yaa lekk alalu jàmbur ji ba noppi ne ko mënatuma. Waaye nag ku maye baat nag, boo mayee ndaw si armoire Maanaam ku fase laa bëgg wax, ku fase ba may ndaw si armuwaal, may ko lal boo xam ne du wul xam lañ la ko gaa yi tuddee, ak loo ko mën a may, gannaaw ñaanul baat nga fase ko, yow ñàkk nga lépp. Waxtu bu jëkkër fasee jabaram te jabaram ñaanu ko baat, jëkkër ja lam fa defoon lépp ndaw see ko moom, da koy buub yóbboowaale. Wante bu jëkkër ji bañ a fase ndaw si, ndaw si ñaan ko baat, ndaw si day fay alal. Benn baa ngi noonu, ñaar baa ngi noonu. Ñetteel mooy summeeku, mooy xulon. Summeeku, ñoom ñaar ñoo xuloo. Summeeku mooy fidyatu njot. Jëkkër mënatul dem, jabar mënatul dem. Jëkkër ne jabar ji: loo ma jox lu mu tuuti tuuti, loo ma jox rek sa fase la, loo ma jox sa fase la. Foofu ñaan baat amu fa de. Jëkkër mooy ndaw si: loo ma jox rek sa fase la. Bu ko ngoroon 100 000, ndaw si jox ko 100 dërëm, mooy xulon, mooy summeeku, amul fay alal. Di ko wax xulon, di ko wax fidyatu njot, njot, parce que islam jàmm la bëgg. Te ñu ñaar kenn mënatul dem. Jëkkër ji suur na lu mu defoon ci ndaw sax, suur na, mais bëggul a fase parce que ëllëg a tax. Ndaw si mënatul dem, mais bëggul a ñaan baat, ëllëg a tax. Jëkkër ji ne ko: loo ma jox muy sa fase. Bu ko ngoroon 500 000, ndaw si jox ko 500 francs, jëkkër ji amatu ci ndaw sa benn dërëm. Te sëy boobu dañ koy takkaat, kenn du ko fayli, dañ koy takkaat. Kon tabaarakallaahu, foofu loolu laa fi bëggoon a leeral. Ku ñaan baat, bu la sa jëkkër jéggalul, da ngay fay xalal. Ku ñaan baat, bu sa jëkkër jéggalul, da ngay fay xalal. Wa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Beneen bi mooy Isaaxa, gis nga wasifa, mag ñee ko tënk ngir sama kalaagu sàggan gi, bu jotee rek ñu xam ne heure bi jot na. Mais 24 heures sur 24, heure bu la neex wasifa. 24 heures sur 24, heure bu la neex wasifa. Mag ñoo ko tënk nag, comme julli juróom. Xam nga julli juróom tey, bu fekkoon amul waxtu, ñu ne kum neex heure bu la neex ngay julli, bon sama kalaas gi duñ julli. Da ngay doxi ba mu neex la rek nga këpp këppal dem sa yoon. Moo tax ñu def ko juróomi juróomi waxtu: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Moo tax yi nag mag ñi jël wasifa wutal ko waxtu, di ko def suba ak ngoon, ñii def suba kese, ñii def ngoon kese. Waaye bés ci bëccëg bi yépp ak guddi gi, heure boo wasifa baax na. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina, ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen balaax, di leen jéggalu, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Ñu ngi gërëmaat di santaat. Fa tabarakallahu, jërë ngeen jëf. Dëgg dëgg yéen a ngi joxe xam-xam bu ànd ak yéene bu set wecc. Yal na ko Yàlla nangu ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.